Yàlla boole ci ñi muy goreel ci sawara bis naka tey. Yàlla ñu Yàlla may ngërëm loo xamante ne daf ñu koy gërëm, du ñu mere gannaaw ngërëm loolu ba faw. Yàlla ñu Yàlla jéggal sunuy bakkaar, Yàlla ñu Yàlla faral sunuy ñaaw téef, Yàlla borom bi tabaraka wa taala yërëmal ñu sunuy wayjur, Yàlla ñu Yàlla yërëmal sunuy soxna ak sunuy borom kër, Yàlla ñu Yàlla yërëmal sunuy njaboot, Yàlla ñu Yàlla yërëmal sunuy bokk. Mbokk yi, am na ñu daan àndal fii di teew ci béréb bii, ñuy ànd ak ñun jaamu Yàlla gii, te Yàlla dogal ñu wuy ci seen borom, gën ñu leen ci dara. Seen bis moo mat, ñu dem. Mbokk, sunu mbokk yooyu, Yàlla ñu leen Yàlla yërëmal, Yàlla leen Yàlla jéggal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla Yàlla yaatal seen bàmmeel te leeral ko.
Amiin yaa rabbi.
Te def ko muy jardin ci jardin aljanna yi. Lépp luñ doon def ci lu baax, Yàlla leen Yàlla fay lu baax. Lépp luñ defoon ci ay rëcc rëcc, Yàlla leen ko Yàlla jéggal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla Yàlla wuutu leen ci seen njaboot te may leen xolu muñ. Waaye ñun, bis ba nga xamante ne danañ leen fekki, bis boobee, Yàlla ñu Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla ñu Yàlla jéggal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla ñu Yàlla goreel ci sawara.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla Yàlla wayefal ci ñun métitu dee bis bu ñëwee. Yàlla ñu Yàlla musal ci fitnay bàmmeel ak mbugalum bàmmeel. Yàlla Yàlla defar sunu àdduna. Yàlla ñu Yàlla ñoŋalal sunu diine, bàyyi noog sunu pas-pas, waaye Yàlla ñu Yàlla defaral sunu àllaaxira. Rabbana atina fi dunya. Saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba saa di taxaw. Bu loolu wéyee, mbokki jullit yi, noo ngi ndokkeel sunu bopp, di ndokkeel jullit ñépp ci bis bu mag bii, ci béréb bu tedd bii nga xamante ne mooy taxawaayu Arafa. Comme niñ ko xamee, ponk la ci ponki aj, waaye mu nekk ponk bi nga xamante ne moo ci gën a rëy, moo ci gën a sensible. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni: alxajju Arafa, aj mooy Arafa. Ndax at mi feek taxawaayu Arafa raw la ci bëccëgu tey jii ak guddi gi ñu dëgmal ba ba fajar di xar xar, feek loolu rawagu la ci at mi, aj rawagu la. Waaye nag bu la loolu rawee, aj raw na la ci at mi, déwénati rek. Moo tax mooy sël ponk bi nga xamante ne moom dafay wees bu waxtoom weesoo, dafay wees bu waxtoom weesoo. Nit mën naa bàyyi ba xaaju guddi mu armal ñëw fii ci Arafa, continuer ànd ak nit ñi def li ñuy def ci aj gi, ajam dafay wér. Ndax ponki aj yépp manees na koo dabaatal ba mu des taxawaayu Arafa. Bëccëgu tey jii ak guddi gi ñu dëgmal képp, boo ko ci dabaatalul, aj raw na la ci at. Moo tax Yonent bi ne: alxajju Arafa, aj mooy Arafa. Mbokki jullit yi, Arafa baatu arab la boo xamante ne borom xam-xam yi wuute nañ fan lañ ko jële, ci fan lañ ko jële. Baatu arab bi, boo ko doon xool, mi ngi jóge ci reconnaissance wala connaissance. Ñu ne lu tax ñu tudde ko Arafa? Ñu ne ndax doomu aadama yi ci béréb bii fi la ñuy xamantee, dañuy xamante ci seen biir, dañuy xamante ci seen biir. Ndax mboolem ñi nga xam ne ñoo jóge ci àdduna bi ci ay réew yu bari, dañuy dajee ndoo ci benn place bii ci bis bii nga xamante ne du ñàkk nga gis koo xam ne xamoo ko woon, ngeen xamante. Ñii ne déedéet, sunu maam Aadama ak sunu maam Xawa bi leen Yàlla wàccee ci kaw suuf, ci place bii lañu daje. Bi ñu gisantee, ku ne xàmmee sa morom. Ba mu leen jógee, ba mu leen jëlee aljanna, wàccee leen fii ci kaw suuf, ñu ne ci béréb bii di Arafa fi la ñu daje, ba ku nekk gisee sa moroom ca ko xàmmee. Nga xam ne baatu connaissance bi foofu dafay daal di ñëwaat. Am na yeneen i wax yu ci ñëw, waaye lu ci mën a xew ak baat bi fu mu mën a jóge, béréb bi moom dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom lañu def ci aj bi, mooy ñëw fii ci bis bi. Kon bi ñu Yàlla defalee ñu fekke ko, bokk ci ñi nga xamante ne ñoo ñëw fii, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala te di ko ñaan mu dolli ñu ci ay gëneelam. Mbokk jullit yi, ñu ngi ci bis bu mag boo xamante ne ñun ñëpp war nañoo gën a dëgëral sunu pas-pas, gën a dëgëral sunu jokkoo ak Yàlla, gën a reconnaître sunuy bàkkaar. Ndax bokk na ci li doon wax ci reconnaissance bis bi, ni ko tuddee béréb bi, mooy jaam ñi dañ ci reconnaître seeni bàkkaar.
Jéggalu ko Yàlla ngir Yàlla jéggal leen. Kon Yàlla mi nga xamante ne mooy jéggale ay bàkkaar, noo ngi tuub di toroxlu ci kanamam, di reconnaître suñuy bàkkaar ak suñuy rëcc-rëcc yi nga xam ne def nañ ko te waruñu ko woon a def. Ñoo ngi koy ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar ñun ñëpp, te goreel ñu ci sawara. Mbokki jullit yi, bis bi nga xamante ne ci la Yàlla di ëpp lu muy goreel ay nit ci sawara mooy bis bii, mooy bisu Arafa. Kon ñi nga xam ne ñoom la ci Yàlla di goreel ci sawara, waay waay, Yàlla ñu ci Yàlla boole.
Amiin.
Ku goree ci sawara texe nga, ndax ku demul sawara rek aljanna nga jëm. Moo tax Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi muy goreel ci sawara ci bis bii. Waaye Yàlla ko Yàlla defal sunuy woy, defal ko sunuy njaboot, defal ko sunuy bokk, defal ko mbooleem jullit yi. Mbokki jullit yi, bisa ngi nii boo xam ne bu bari ngëneel la. Ngëneel loolu xam ko lu baax la ngir nit ki mën a góorgóorlu ci root ko. Bisa ngi nii boo xam ne Borom bi tabaraka wa taala day sëpp jaamam ñi jege leen, di leen ci almalawul aala, naan leen: xool leen sama jaam ñi, ni seen kawar yi jaxasoo, ni seen yaram yi pënde, di puukarewoo malaaka yi, di puukarewoo jaamam ñi ne fii ci kanamu malaaka yi. Kon yow mi nga xam ne Yàlla boole na la ci ñi muy puukarewoo ca kanamu jaamam ñu baax ñooñee di malaaka yi, kon ndokkeel ñeel na la, aw yiw ñeel na la. Na nga gën a góorgóorlu ba ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla di puukarewoo ci kanamu malaaka yi, nga bokk ci jaam ña ca gën. Mbokki jullit yi, béréb bii ñu nekk, ci bis bii ñu nekk, bisu ñaan la, bérébu ñaan la. Ñun ñépp nañu jël sunu xol jox Yàlla, ñaan ko lu ñu xam ci yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Waaye nañuy bari lu ñuy tudd Yàlla, nañuy bari lu ñuy jàng Alquran, nañuy bari lu ñuy julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Waaye li nga xamante ne moom lañ tudde ñaanu Arafa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: xayru duaai duaau Arafa. Nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanu Arafa. Mu ne li gën ci li ma wax man ak yonent yi ma jiitu mooy baat yi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi Arafa, nang koy baril loo koy wax. Baat yi nga xam ne yonent bi nee na moo gën ci li mu waxoon moom ak yonent yi ko jiitu, te mooy ñaan gi gën, mooy ñaanu Arafa, mooy baat yi: laa ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله.
Wahdahu la sharika lah.
وحده لا شريك له.
Lahu lmulku.
له الملك.
Wa lahu lhamdu.
وله الحمد.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
وهو على كل شيء قدير.
La ilaha illa Allah.
لا إله
Wahdahu la sharika lah.
وحده لا شريك له.
Lahu lmulku.
له الملك.
Wa lahu lhamdu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
وهو على كل شيء قدير.
La ilaha illa Allah. Wahdahu la sharika lah. Lahu lmulku. Wa lahu lhamdu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
على كل شيء قدير.
La ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله.
Wahdahu la sharika lah.
وحده لا شريك له.
Lahu lmulku. Wa lahu lhamdu.
وله الحمد.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
على كل شيء قدير.
Ñaanu Arafa mooy ñaan bi gën ci ñaan yi. Yonent nee na li gën ci li ma wax man ak yonent yi ma jiitu mooy baat yooyu. Am na ci riwaayaat yoo xam ne dolli na ci yuhyi wa yumiitu. Moo xam da nga ko cee dolli, moo xam da ngaa yem ci baat yi ñu wax léegi. Loolu nañ koy baril lu ñuy wax ci bis bii. Mbokk yi, jaamu Yàlla moo gën a sensible numéro téléphone. Numéro téléphone dafa laaj ordre. Chiffre bi nga war a jiital moom ngay jiital, ba nga ca war a teg moom nga cay teg, mujje ba nga war a mujje, ngir nga mën a jot ki nga xam ne moom nga bëgg a jokkoon. Jaamu Yàlla itam, Yàlla noonu la ko tëre ba nga xam ne boo ko doxalee ni nga ko war a doxale, da nga jokkoo ak sa Borom, da nga am ngërëmam. Nii lañu ko Yàlla tëralee. Moo tax gis nga li ñuy wax ara jàng Alquran dara féetewu ko kaw, waaye boo nekkee Arafa nga gën a baril baat yooyu ñu wax léegi, loolu bu boobaa moom la ñuy privilégié. Lu tax?
Ndaxte jaamu Yàlla gi nga xam ne dañ koo tënk ci waxtu ak jaamu Yàlla gi nga xam ne dañ koo boyal, mën nga koo def ci waxtu wu ne. Giñ tënk ci waxtu, bu waxtoom ñëwee privilégié ko. Gañu boyal googa mën nga koo def ca waxtu woowa, mën nga koo def ci weneen waxtu, waaye nag bañ privilégié ci waxtu woowu moom bum la raw. Jaamu Yàlla noonu la mel. Déggin wu xóot woowu ci diine, noonu la boroom xam-xam yi rawe. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala wax ni: "Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaau." Nee na ñi nga xam ne ñooy ragal Yàlla dëgg dëgg ragal, nee na ñooy boroom xam-xam yi. Ndax Yàlla loo koy gën a xam di ko gën a ragal, diineem ji loo koy gën a xam di ko gën a ragal moom Yàlla subhanahu wa taala. Ndax da ngay xam ak mbaaxam, da ngay xam ak yaatoom, da ngay xam yërmandeem ak njëggalam, da ngay xam ak xereñam moom Yàlla, da ngay xam dañ kumpaam, dara wumpu ko, lépp la xam. Da ngay xam li nga xamante ne moom mooy nooy gi mu nooy ak lewet gi mu lewet. Da ngay xam ni nga xamante ne noonu la tare mbugal ci ku jàdd, noonu la bare yërmande ci ku jaar ca yoon wa. Loolu da lay jural bëgg Yàlla, da lay jural nga gën koo ragal. Kon nañu bari lu ñuy wax baat yooyu, waaye nañu bari lu ñuy ñaan Yàlla ñoŋal seeni deret ba kenn du tuur bakkanu doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ni màbb kaaba gi, mbokk yi, bu ñu màbboon kaaba gi tey, adduna bi yépp dañuy jóg, coow li kon day mel ne adduna bu tukki lay doon. Yonent bi nee na rey benn jullit, màbb kaaba gi moo gën a woyof fa Yàlla rey benn jullit. Tey jullit ñaa ngi dee comme ay weñ fu ne, mel ne dara xewul. Nee na màbb kaaba gi, toj ko ba màbb mokk, moo gën a woyof fa Yàlla tuur rey bakkanu doomu aadama boo xam ne ab jullit la. Benn doomu aadama képp boo xamante ne ab jullit la, ñu rey ko, màbb kaaba gee ko gën a woyof. Kon doomu aadama deretam lislaam da koo ñoŋal, rawatina ab jullit. Mu ne kon seen deret yi, seen alal yi, seen der yi, wala nit ñi tey fiñ toll ci yàqante ay der, ku ci ne di tuumaal sa moroom lu ne, loo xamante ne buñ ko tegoon sa kaw du la neex. Ku ci nekk boo toogee balaa waxtaan wee neex, dangaa wax ci nit koo xam ne nekku fa, wax teg ci ab deram loo xamante ne bëggoo ku ko teg ci sa der, te bu teewoon it doo ko ko wax. Yooyu yépp sunu diine dañu koo tere. Kon bu ñu ñëwee di jaamu Yàlla, di def li mu bëgg, waay waay nañ ci boole bàyyi li mu tere. Waxoon nañ ko ca Mina, farata yi nga xam ne Yàlla nee na moo ma gënal ci liñ may jaamoo, dafa bokk ci farata yi def ndigal yi, waaye dafa bokk ci farata yi bàyyi tere yi. Mbokk yi, lii mooy tax a texe, lii mooy tax a am ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala. Kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xutbaam boobu moo lamboo woon maanaa yu mag yooyu. Mbokk yi, keroog xutbaam boobu ci béréb bii di Arafa mi ngi yemoo woon ak bisu àjjuma, moom la tombeeloon. Keroog ca la laaya ji nga xamante ne bokk na ci laaya yi mujj a wàcc ci Alquran wàcc ca bis boobee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fekk mi ngi fii ci Arafa. Moo tax kenn ci juif yi dafa mas a wax ne: yéen jullit ñi day, am na benn laaya bu wàcc ci Alquran boo xam ne bu doon ci ñun juif yi la wàcc, bis boobu mu wàcc dañ koy jàppee ak feet. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina." Omar ibn al-Khattab moo ko tontu, ne ko wàcc nga ko, ne ko laaya boobu bi muy wàcc maa ngi ci wetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bi muy wàcc ci yonent bi, ma nga wàcc ci moom keroog bisu Arafa, yemoog bisu àjjuma. Te bisu Arafa feet la, bisu àjjuma feet la, kon laaya bi wàcc ci ñaari feet. Kon Yàlla defal nañu ko feet yàgg na, kon yow raw nañ la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Arafatu ak li nga xamante ne mooy bisu Tabaski ak bisi Mina, mooy ñetti fan yi topp ci Tabaski, nee na iiduna ahlal islam, nee na yii sunuy ay feet la ñeel ñu, ñun ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi, ñoo bokk ci diiney lislaam. Kon loolu Yàlla def na ko ak feet. Kon bisu feet googu yemoo woon ak bisu àjjuma di bisu feet, ci la laaya ju mag jooju wàcc, bokk ci laaya yi mujj wàcc ci Alquran. Moo tax Yàlla lan la wax ci laaya jooju? Dañu al yawma, tey, tey joojee nga xam ne moo yemoo woon ak bisu Arafa, juróom-ñeenteelu fan ci weeru Tabaski, yemook fukkeelu at ci gàddaay gi, fii ci béréb bi. Yàlla nee na bis boobee, al yawma, bis boobee, akmaltu lakum diinakum, matalal naa leen seen diine. Xéewal gënu koo rëy. Diine lislaam ji nga xam ne texe tey ak ëllëg ci tënku ci la wékku, Bu Yàlla ne diine jooju mat na, loolu xéewal gu rëy la. Moo tax Yàlla teg ce ne: "Wa atmamtu alaykum ni'mati", mottulil naa leen sama xéewal, muy xéewalug diine lislaam gi nga xam ne moo leen di tax a texee tey ak ëllëg. Diine jooju nag moom laa gërëm, ku ci tënku di jaamu Yàlla comme ni ko Yàlla akub yonentam santaane, loolu laa gërëm. "Wa raditu lakum al islaama diina", man Yàlla gërëm naa lislaam ñeel leen, muy diine ji nga xam ne ci ngeen mën a tënku ba yegg ci sama ngërëm, man Yàlla subhanahu wa taala. Laaye jooju keroog ba mu wàccee, saaba yi dañoo kontaan. Aboubacar moom dafa simboo ay rangooñam di jooy. Aboubacar Siddiq ku amoonu dégg la, ku amoon xam-xam la, ndax moo gënoon a jege yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci saxaaba yi, ndax yonent bi xaritam la woon, àndandoom la woon laata lislaam di ñëw. Loola moo continuer ginnaaw bi lislaam ñëwee. Bañ na ko ba keroog ba muy gàddaay sax, ñoom ñaar ñoo ànd, ñoo àndoon làqu ca xuntima. Id yaqulu li saaxibihi la tahzan inna Allaha maana. Danañ ci ñëw buñ ajee ba noppi, buñ demee foofee. Aboubacar la doon waxal foofu la Alquran, Aboubacar lay waxal foofu. Ba yonent bi di wax ak àndandoom ba naan ko: "Bul jàq, Yàlla mi ngi ànd ak ñun." Aboubacar Siddiq bi laay bi wàccee, saaba yi kontaan, moom daa jooy. Saaba yi ne ko: "Ah, looy jooy? Yàlla diine l'islam ji nga xamante ne moo ñuy tax a texe tey ak ëllëg, Yàlla nee na diine ji mat na, loolu koy xéewal gu rëy la." Aboubacar ne leen: "Waxewuma foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo yónni woon ngir ab mission. Mission bi moo doon mu ñëw jàngal ñu lislaam. Bu ñu jàngalee lislaam ba diine ji mat, Yàlla ne diine ji mat na, kon yonent mission jeex na, day dem. Kon yonent day tàqali ko ak ñun." Nañ ko ñaanal sunu mbokki jullit yi nekk ci àdduna yépp, waaye particulièrement nañu ñaanal sunu réew. Borom bi tabaraka wa taala def fa jàmm, borom bi tabaraka wa taala def fa ay xéewal, wubbil ñu bunti barke ak bunti yërmande. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Mbokki jullit yi, fii ci Arafa, ci waxtu wi, yonent Yàlla bi, bi mu fi ñëwee, ci la julli tisbaar ak tàkkusaan, da leen a boole wàññi leen ci waxtu tisbaar. Gannaaw ga mu jublu boroomam, ginnaaw bi mu taxawee xutba saxaaba yi, xutbaam bu mag boobee nga xam ne moom lañ tuddee xutba tàggatoo ba, nga xam ne keroog la taxaw ca montagne bee di Jabalu Rahma, saaba yépp war ko, lu mat 120 000 personnes. Mu fàttali leen principe bi l'islam, fàttali leen yi nga xam ne moom la Yàlla araamal ci ñoom, te la ca gën a fés mooy riba. Mu ne bay ci sa wew tànk. Mu ne riba bi may njëkk a araamal mooy riba sama baay bu ndaw bii di Abbas. Nga xamante ne diiney lislaam dafa jàngale ak yamale. Ñépp ñoo yem ci kanamu atte Yàlla yi. Li Yàlla digle, ñépp war a ànd di ko def. Li Yàlla tere, ñépp war a ànd bàyyi ko. Moo tax ba mu teree riba, mu ne riba bi may njëkk a tere mooy riba bi nga xam ne sama baay di Abbas moom lay def. Kon bu teree riba bi baayam bu ndaw di def, kon ñeneen ñay waxi noppi. Nga xamante ne atte bi lislaam bi mu ñëwee, ci ñi ko gën a jege la ko Yàlla la ko njëkk a appliqué, moom yonent alayhi salaatu wassalaam. Moo tax yonent bi benn bis, benn jigéen bu noble dafa sàcc. Bi mu sàccee, ñu ne dañuy dagg loxo bi. Yonent bi daal di àtte ne nañ dagg loxo bi. Ñu ne ah, gaa yi waxtaan daal ne kii kilifa la, ku noble la. Ñu ne Usaama, yow xaritu yonent nga, yonent alayhi salaatu wasalaam rus na la, dañoo bëgg nga dem nga tinu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu bañ a appliquer atte bi ci kaw soxna su noble si. Usaama bi mu ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dafa mer, bu daan mer kanam gi day xonq, dafa mer ba kanam gi xonq cur. Mu ne ko: "Ndax da ngay tinu ci atte boo xam ne Yàlla atte na ci ba noppi?" Mu ne ko: "Maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, muy Yàlla. Fatima mii di sama doom, bu sàccoon danaa dagg loxoom." Loolu mooy ñépp ñoo war a yem ci kanamu loi, ñépp ñoo war a yem ci kanamu atte Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne atte bi bu fekkente ne dal na ci sa kaw, day dal ci sa kaw. Bu dalee ci ku la jege, dañ koy appliquer. Bu dalee ci keneen, waxi noppi. Ñépp ñooy yem ci kanamu loi. Yonent Yàlla bi loolu la ñu jàngal. Loolu fépp foo xamante ne appliqué nañ ko fa, day am instabilité, day amuk dal. Ndax lan? Ndax ku ne xam na ni boo jàddee yoon rek, yat wi dal ci sa kaw. Te ku ne xam na ni boo ko defee, kenn du la làq, dañ lay teg ci yoon. Loolu mooy doxal àdduna. Yonent Yàlla bi loolu la ñu jàngal foofu. Moo tax keroog ca xutba ba mu ne: Abbas di sama baay bu ndaw, Riba bii muy jëfandikoo moom laay njëkk a araamal. Léegi nag doo ko jàll ci yeneen ñi, ñeneen ñi li ñuy jëfandikoo ci xeetu riba. Yonent keroog loolu la ñu jàngal ci xutba bu rëy boobu. Ci xutba bu rëy boobu it mu dénk góor ñi ne leen na ngeen ragal Yàlla ci jigéen ñi, na ngeen leen yërëm, na ngeen leen yiir. Àq yi nga xamante ne moom ngeen ameel jigéen ñi, na ngeen ko joxe ba mu mat. Mu daal di xamal góor ñi yan àq lañ ameel jigéen ñi, daal di xamal jigéen ñi yan àq lañ ameel góor ñi. Mu xamle ne góor moo war a yor jigéen, te it da ko war a yërëm. Lekkam ak naanam ak dëkkuwaayam ak colam, góor gi la war, moo ko war it di dëkkoo. Mu wax jigéen ji ne ko: jigéen, sa borom kër mooy sa kilifa, këram bul fa dugal ku ko neexul. Dénk ay ndénkaane yu matale yoo xamante ne bu ko jullit ñi appliqué, day jur jàmm ci seen diggante, waaye day jur ak texe seen diggante ak seen borom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag daa di jeexale xutba ba, laaj jullit ñi ne leen: ayu yawmin haada? Mu ne leen: bis bii mooy ban? Ñu ne ko: yawmun xaraam, bis bu araam, bis boo xam ne kenn du ci def naka sudul noonu. Mu ne: ayu baladin haada? Dëkk bii mooy ban? Ñu ne ko: baladun xaraam, mooy Makka, Yàlla da koo araamal, kenn du fi def naka sudul noonu. Mu ne: ayu shahrin haada? Weer wi mooy wan weer? Ñu ne ko: shahrun xaraam, mooy weer wu araam a ngi nii, muy dul xijja, muy weer wi nga xam ne ci weer yi aj la bokk, nga xam ne kenn du ci def naka sudul noonu, xeex sax Yàlla da ko cee tere. Mu ne leen nag, comme ni dëkk bi araame, bis bi araame ko, weer wi araame ko, Yàlla araamal na seeni der, bu kenn yàq deru kenn. Yàlla araamal na seen alal, bu kenn lekk alali jàmbur ci lu dul teyu bakkanam. Yàlla araamal na seen deret, bu kenn tuur dereti jàmbur di ko rey ci loo xam ne du dëgg. Kon lislaam mooy ki nga xamante ne mooy diine ji ay wuy ji borom. Moo tax yonent ne woon am na jaam boo xam ne Yàlla tànnaloo na ko fii ak fële, la ne fa moom, mu tànn la ne fa Yàlla. Maanaam kon moom tànn na dem wuy ji boromam, moom yonent alayhi salaatu wassalaam, ginnaaw bi nga xamante ne jooxe na mission bi. Moo tax Aboubacar jooy. Aboubacar bi mu fàttalee loolu, saxaaba yi ñëpp dañoo ànd ak moom di jooy, ndax rëy na ci ñoom tàqali googu nar a tàqali ko ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Loolu feeñ na keroog ba yonent bi alayhi salaatu wassalaam génnee àdduna. Keroog ba ñu annoncé ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam génn na àdduna, mbokk yi, loolu amul xabaar bu ko gën a tiis ci kaw jullit ñi. Histoire l'islam, kenn amu ci xabaar bu gën a rëy ñu dig nga dégg ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam génn na àdduna. Yonent boobu nga xamante ne Muhammadun Rasulullah, titre boobu la ko Yàlla jox. Yàlla ni Muhammad mii mooy yonent Yàlla bi, mooy ki Yàlla yónni ci yéen, mu leen di jàngal loo xam ne mooy tax a texe tey ak ëllëg. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum. Yàlla ngay dànkaafu jullit ñi, nee na leen yonent bii de, Muhammad mi ab yonent la, am na yonent yu ko jiitu woon de, bis ñëw nañu dem. Yonent bii bis bu demee, ndax da ngeen di génn ci diine ji nekk ay yéefar? Ma nga leen di dànkaafu, ndax xam na bis bu xabaar boobu ñëwee fan la leen di toll ak nan lay rëyee ci ñoom. Yonent bii nga xamante ne Yàlla moo ne ñu: laqad jaakum rasulun min anfusikum, jox naa leen ab yonent, yónni naa ci yéen ab yonent boo xam ne nit la comme yéen, waaye nag am na critères yu ne ci moom yoo xam ne newul ci kenn. Azizun alayhi ma anittum, lépp lu leen di metti, loolu dafa rëy ci yonent alayhi salaatu wasalaam, metti ci moom ndax yërëm gi mu yërëm jullit ñi. Xarisun alaykum, yonent bi ku xër la ci yéen ngir xamal leen lépp lu leen di tax a texe, ngir tere leen lépp lu leen di tax a dem ci safaan. Bil muminina raufur rahim, yonent bii day dafa bëgg ñeewante lool ñi nga xamante ne ñooy jullit ñu gëm Yàlla ñi. Kon yonent boobu bis ñëw ñu ne génn na àdduna, loolu saxaaba yi attanuñ ko woon. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi mu génnee àdduna, saaba yépp dañoo tàggoog seen sago. Ku mel ne Omar ibnul Xataab dafa yor jaase moom di dem ak a ñëw, ne képp ku ma wax ne yonent faatu na, danaa tàqale sa bopp ak sa baat. Munu ko dégg. Saxaaba yi ñépp jaaxle, ñépp jànnaxe, Madina lépp jaxasoo. Keroog Aboubacar fekku ko fa, dafa fekkoon mu génn. Ba mu ñëwee, ñëw fekk Madina jaxasoo noonu, mu ñëw, lu xew? Ñu ne ko yonent bi génn na àdduna. Wa Omar du ko dégg, Ali, ñépp tàggu nañu ak seen sago. Aboubacar Yàlla jox ko sago, Mu dem dugg ca néeg ba nga xam ne fa la yonent nekk, muy fañ ko rob tey. Mu ñëw daal di muri yonent alayhi salaatu wassalaam, daal di koy fóon ca jëba, ne ko: "Tibta hayyan wa mayyitan." Mu ne ko: "Yow de, bi ngay dund ku teey nga, bi nga génnee àdduna ku teey nga." Yonent alayhi salaatu wassalaam, Abubakar muuraat ko, daal di génn ci biti, wax ak saaba yi ne leen: "Man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut." Abubakar ñëw ne leen: "Ku doon jaamu yonent bi, yonent bi génn na àdduna tey de, waaye kuy jaamu Yàlla moom, Yàlla du faatu, moom du génn àdduna."
Macha Allah.
Ba mu leen waxee loolu, mu defal leen, daal di leen fàttali laaye ja Yàlla waxoon yonent bi, ne ko: "Innaka mayitun wa innahum mayitun." Ne ko: "Bis dana ñëw nga faatu. Ñoom ñi ngay woo, ñi la gëm ak ñi la gëmul, bis dana ñëw ñu faatu. Thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun. Ëllëg yawma alqiyaama nag, ca ngeen di dem ci kanamu Yàlla di xuloo." Mu fàttali leen laaye ji Yàlla wax, te ñu tuddoon ko léegi, ne leen yonent ab yonent la bu Yàlla yónni. Am na yonent yu ko jiitu woon, génn nañ àdduna, moom bis day ñëw mu génn àdduna. Ndax bu génnee àdduna da ngeen di génn ci diine ji? Omar ibnul Xattaab nee na Abubakar bi mu jàngee laaye jooju, dafa mel ne laaye jooju bis boobu la wàcc. Kon mbokki jullit yi, ñu xam ne kon ñi ngi ci bis boo xamante ne bis la bu bari ngëneel. Lépp lu Yàlla di séddale ci bis bi, ci xéewal ak ci barke ak ci yiw, Yàlla bu ñu ci kenn ëppale. Ñun ñëpp nañu jël suñu xol jox Yàlla, nañu reconnaître suñuy bakkaar, nañu reconnaître sunu tuutaay ak sunu torox ci kanamu sunu Boroom subhanahu wa taala. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, waaye nañ ko ñaan Yàlla boole ci ñi muy goreel ci sawara bis naka tey. Yàlla ñu Yàlla may ngërëm loo xamante ne daf ñu koy gërëm, du ñu mere gannaaw ngërëm loolu ba faw. Yàlla ñu Yàlla jéggal sunuy bakkaar, Yàlla ñu Yàlla faral sunuy ñaawteef, Yàlla Borom bi tabaraka wa taala yërëmal ñu sunuy wayjur, Yàlla ñu Yàlla yërëmal sunuy soxna ak sunuy borom kër, Yàlla ñu Yàlla yërëmal sunuy njaboot, Yàlla ñu Yàlla yërëmal sunuy bokk. Mbokk yi, am na ñu daan àndal fii, di teew ci béréb bii, ñuy ànd ak ñun jaamu Yàlla gii, te Yàlla dogal ñu wuy ji seen borom, gën ñu leen ci dara. Seen bis moo mat, ñu dem. Sunu mbokk yooyu, Yàlla ñu leen Yàlla yërëmal. Yàlla leen Yàlla jéggal.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla Yàlla yaatal seen bàmmeel te leeral ko.
Amiin yaa rabbal.
Te def ko muy jardin ci jardin aljanna yi. Lépp luñ doon def ci lu baax, Yàlla leen Yàlla fay lu baax. Lépp luñ defoon ci ay rëcc-rëcc, Yàlla leen ko Yàlla jéggal.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla Yàlla wuutu leen ci seen njaboot te may leen xolu muñ. Waaye ñun, bis ba nga xamante ne danañ leen fekki, bis boobee Yàlla ñu Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla ñu Yàlla jéggal.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla ñu Yàlla goreel ci sawara.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na Yàlla woyefal ci ñun mettitu dee bis bu ñëwee. Yàlla ñu Yàlla musal ci fitnay bàmmeel ak mbugalum bàmmeel. Yàlla na Yàlla defar sunu àdduna. Yàlla ñu Yàlla ñoŋalal sunu diine, bàyyi noog sunu pas-pas, waaye Yàlla ñu Yàlla defaral sunu àllaaxira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم لك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك باسمك الأعلى الأعز الأجل الأكرم الذي إذا نوديت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت.
آمين يا رب.
اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام.
آمين يا رب.
اللهم إنا نسألك باسمك الأعلى الأعز الأجل الأكرم الذي إذا نوديت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت.
آمين.
نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم.
آمين. آمين يا رب.
برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها.
آمين يا رب.
أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين. آمين يا رب.
Yal na Yàlla nangul ñu, nangul leen mbokk.